Aca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfalaat bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax ni ma ko faral di def ak sëriñ sëpp. Tey ma fas yéene dalaat beneen sëriñ nga xam ne kenn du ko présenté te ci biir site bi. Kooku mooy Sëriñ Malick Sock. Ni ma ko waxee saa su nekk, ñu war a waxtaane lépp loo xam ne jëm na ci njariñ ñi nga xam ne am nañ yaakaar bu baax ci moom di taataan. Ni ma koy waxee nag, taataan leen bu baax, xam ne njariñ rek ngeen ciy jëlee. Sëñ Malick, balaa maa guddal, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan wi ñu laata ñu dugg suñu biir question yaatal.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Waj'al kalaami rashida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëñ Cheikh, na lay nuyu di la delloo siyaara yéen waa 221 People. Bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Malick Sock, ñu ngi lay fay bu baax, di lay dal comme ni ma koy waxee, kontaan ci seen yooyu tànd ak dal. Fi may tàmbalee nag tey bokk na ci liñ naan baatu listixaar, mbóot yi ne ci biir ak njariñ li bëggoon naa koo xam, ak lan moo waral yéen balaa ngeen a sawar a ñaanal nit da ngeen koy defal listixaar ba pare.
Macha Allah, sëñ Cheikh, ci laaj bi am na solo. Xam nga alxuraan dafa wax ne waatul buyuuta min abwaabihaa, mbir mu nekk dafa am buntu buñ koy jaare. Bu dee buntum ñaan, képp koy ñaanal danga war a xool ay mbiram, càmba ay mbiram ba xam lan la, fan ngay jaar ak moom. Loola tax ñuy def listixaara. Sëñ Malick nag, xeet yi mu listixaar yëpp bari na. Danaa listixaar ci turu Yàlla, danaa ci listixaar, danaa listixaar ci alxuraan, danaa listixaar ci kurus, danaa fanaanoo yët. Foo nu mën a wooyee lu mu sori sori, insha Allah rabbi, bu nu amee sa tur, sa tur waajur bu jigéen, sa sant, sa date de naissance, incha Allah rabbi, foo mën nekk rek dana xam ci yow dara bu soobee Yàlla, incha Allah.
Tarkal. Aca, damay ñëw ci ñetti yoo xam ne, ñetti ponk yoo xam ne yu am njariñ la. Ku nekk soo ko amul it bëgg nga koy sàkku ndax ngir sa lépp di baax. Liñ naan fatxu, ubbeeku, dinaa ci ñëw, dina ñëw ci bayre ak kaaraange. Ñett yooyu damaa bëgg ñu wax ci siru yu nekk ci biir ak ni ngay ñaane ci biir ba ñu bëri am yaakaar ci yow.
Macha Allah, sëñ Cheikh, bu fekkente ne wàllum bayre ak wàllum kaaraange, ñoom ñaar mën na maa wax ne ñooy ànd, benn dem bàyyi sa morom. Ndaxte bu Yàlla defee nga am bayre te amoo kaaraange, bayre bi doo ko jariñoo. Soo amul kaaraange, yëf yi doo ko jariñoo. Moo tax ñaar yëpp nga war a boole. Da nga war a am bayre, war a am kaaraange. Bu dee ci wàllum kaaraange moom, sëñ Malick lim ci yor bari na lool, macha Allah. Li ma ci xam du jeex. Bu dee ci wàllum ubbeeko, macha Allah, li ma ci xam du jeex. Am naa ci ay secret yu wér a wér a wér a wér. Bu dee ci wàllum kaaraange, wàllum cangaay, yor naa ci cangaay lu doy waar yu may liggéey ci sóoratu Tawba. Ndax sóoratu Tawba dafa nekk saaru woo xam ne si saaru doy waar la. Di saaru kaaraange, di saaru xeexukaay. Ni ma koy liggéey ne sóoratu Tawba, sóoratu Tawba 129 aaya la. 129 aaya yooyu moom lay rabalanteeg tabat yadaa. Ku ne xam ne tabat yadaa saaru doy waar la. Am na nu koy liggéeyee. Buñ ko liggéeyee ba boole ko yi muy àndal yëpp, insha Allahu rabbi, képp koo jëfandikoo, képp ku dal sa kaw dana am jafe-jafe. Bu dee ci wàllum ubbee ko, wàllum bay rek, kasaale ko naka noonu, am na neneen nu ma koy liggéey ci alxuraan. Koo jëfandikoo sa tur des na dégg. Lu mel ne war a faanoo makaanan aliya, am na lim mu koy liggéey. Kun ko liggéey, incha Allah, bu soob Yàlla, moo xam ngay bëgg a yëkkatiku, moo xam nga bëgg sa tur siiw, foo jaar incha Allah da nga yëkkatiku bu soob Yàlla, incha Allah bi.
Tarkalla, am na solo Sëriñ Malick Sock. Dama ñëw ci ñi nga xam ne dañoo bëgg liggéey te lii di liggéey da leen di jafe lool, ndax dañuy am seeni këyit ba mu mat, mais pour ñu am place daal nekk ci moo jafe, waxatuma yàgg ca. Du ma ne këyit nag dinaa yaatal, ndax rawatina suñu mbokki moodu moodu yi nga xam ne ñu nga bitim réew, tàgga témbe la tax ñu yàgg fa, amuñuy këyit, duñ mën a liggéey ba yónnee ñi nga xam ne moo di seen njaboot yi nekk fii ci biir réew mi. Këyit it damay yaatal ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci examen yi, concours yi. Ñu ñëw foofu.
Bu dee ci wàllum suñu mbokku muudu muudu yi nga xam ne dañoo yàgg lool àll te am jafe-jafe pour ami kayit, insha Allahu rabbi, buñ la xoolee ba xam maanaam kenn liggéeyu la wala rab nekku ci wala cat nekku ci yow, insha Allah rabbi, am nañ ci càngaay ubbeeku loo xam si kun ko liggéeyal foo man jaar, insha Allah, bunt boo ubbi, bunt boo fëgg, dana ubbeeku insha Allah bu soobee Yàlla. Insha Allah.
Rab ak cat, lan nga ñu ci mën a wax? Ñaar yooyu lu ñu def ci nit?
Rab ak cat daanaka mën na maa wax ne soriyantuwul. Rab dalay faral di géntuloo ay gént yu xaw a doy waar, di jaxase sam xel. Ngay gént léeg-léeg mel lu ànd ak jigéen, boo yeewoo sa tubay tooy. Loolu signification la pour ku am rab. Rab it ku ko am dana jaxase sam xel. Bu dee xale yi jàng, xam ne léeg-léeg ñu mel ni xaw a absent, loolu da ciy feeñ. Bu dee cat nag moom, lépp looy lijjanti Day dëgër. Ndax cat li tax mu doy waar, kilifa gu mag daa wax ne cat muslu gu doy waar la. Lu mel ne wakun mooy san min sara si asadin. Nga xam ne aye ko añaan ma sari famin. Ayu gémmiñ wa sari ay ne ayu bët mooy ayu bët. Fi ne am na bët yoo xam si lu ñu xool mu yàqu. Am na làmmiñ yoo xam ne lu ñu tudd mu yàqu. Yooyu yëpp xeetu cat la. Cat moom ku mu nekk ci yow, insha Allah rabbi, bu la defalee càngaay, boo ko sangoo moom cat bàyyi na la bu soobee Yàlla.
Tarkalla. Acca, li nga fàggandikoo nii sa wet, xaw ma ndomb bi lan la, xaw jël ko sëñ Malick nga wax ma ci lan lay dox.
Waaw sëñ Cheikh, bu dee ndomb gi.
Njëriñ li.
Ndomb gi day tul. Tul gu doy waar la.
Tul.
Muy paaka, fetal ak jaasi. Ba pare nekk kaaraange gu yéeme yéeme yéeme. Fi mu ne niñ ko liggéey nii, liggéey bu doy waar lañ koy liggéeyee. Ndax buñ koy liggéey maanaam dafa am waxtu wuñ koy liggéey. Du bis bu lañ koy liggéey, du heure bu lañ koy liggéey, daa am bis buñ koy liggéey ak waxtu wuñ koy liggéey. Waaye képp ku am insa bi bu soobee Yàlla, li nga am kaaraange gu wér a wér a wér a wér bu soobee Yàlla, incha Allah.
Tarkalla. Jërëjëf Serigne Malick Sock. Acca, numéro yaa ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi. Ku ko ci soxla rek soo ko contacté mu jëflanteeg yow. Dama ñëw ci mbiram sëy. Suñu ne sëy nag, soo waxee ñun xale yu góor yi takkatuñ. Waaye jigéen ñi dañuy dàqe ba xaw ma tànn taamu la, xaw ma lu mu fay demee ba dañuy mujj màggat sax. Sëy it duñu yàgg. Lan moo waral?
Ba tey sëñ Cheikh, loolu li koy waral bari na. Ñaare xale yu jigéen ñi ñoom itam danañ dàqe, xale yu góor yi danañ taamu, waaye rab it dana ci feeñ. Ndax ñaare boo amee rab, ku góor ki wala ku jigéen ku ci am rab, ñaare ku ñëw di bëgganteeg moom, maanaam rab bi mooy dox seen diggante di leen fiire. Ba maanaam ba nga dàq ko, loolu rab da koy def. Ba tey liggéey da koy def ci wàllu jigéen. Bu dee jigéen gun dëj la, mel ni bëggante nit ba ci biir nga war ko. Boo ko waree, ki nga war fekkee ne muñ mënta muñ, mën naa dem ñu dëj la ba yow dootu amati borom kër ba laa yow diine. Ndax am na benn soxna bu boo xam si dañ ko defoon, da daan def li ñuy wax mbaraan. Xam nga mbaraan ni ko la jigéen defee. Koo gis lekk xaalisam te bëggoo ko, loolu baaxul. Léegi bi mu ko mbaraanee, waa ji mënta muñ, mu def ko loo xam ci guy la ko def. Naan de guy gi li fekk guy gi sëyiwul moom du sëyi. Moo tax kun dëj moom pour nga sëyi yomb. Bu fekkee ne kun dëj nag moom, mënees na koo toj, yàq liggéey bi, defal la cangaay, defal la bayre, góor ñu song la, nga daal di am borom kër incha Allah.
Tarkal. Noob ak lii di noot, lan moo leen wutale? Du ma doon wax da nga koy liggéey, ban nga ciy liggéey?
Ñaar yëpp lay liggéey, noob ak not ñëpp lay liggéey, ak tasxiir. Tasxiir ak noob ak not daanaka soreewu, daanaka benn la. Waaye noob moom léegi dama cee yor noob bu doy waar, nga xam si jëru ngay bind, jëru ngay takk, jëru ngay suul, jëru ngay saf. Aw jat lay jat rek, jatu doy waar, du ma ko wax. Jar yi dama koy booleeg lem ak karité. Su ma ko jaxasee ba jat jat yi ba tut turi, insha Allah rabbi, képp koo jëfandikoo, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, da nga gis résultat bu soobee Yàlla, incha Allah.
Tarkalla. Aja, jamono ji léegi nag jaaro yi bëri nañ, mais ñàkkut ñoo xam ne am na lu leen Yàlla may ci jaaro. Sëñ Malick Seck ak jaarom bi.
Waaw, jaaro moom bari na ñu koy woote woo mënuñu jaaro. Ndax defar jaaro jox la nga takk nga dem, man na ma wax ne amul solo. Waaye ñun suñ jaaro dañ koy boole ay càngaay, càngaay loo xam si moo koy accompagner. Ba tey yonte Yàlla Suleymaan moo doon ñaan ci wàllum jaaro, waxoon: rabbi hab lii mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Moo suñ borom na nga may nguur goo xam si kenn du ko am bay laa mi diine. Jaaro boobu nag ca lañu barkeeloo, incha Allah.
Acca, feebar, du ma nee feebar nag, dama ciy jël lu ci mel ni néew kàttan. Du fekkee am na leneen loo ci yokk, waaye néew kàttan bokk na ci li sonal ndaw ñi jamono ji ñu toll.
Bu dee wàllum néew kàttan moom, alxuraan bi wér laa ci joxe, wér a wér, ak sunguf ak reen. Ndax wa nunazzilu min alqurani maa huwa sifaa'un la alxuraan wax, wa rahmatun lil mu'minin. Yor naa ci secret boo xam ne képp ku ma ko liggéeyal ci wàllum néew kàttan, soo ko jëfandikoo, insha Allahu rabbi, moom kàttan gi moom dana yokk bu baax a baax a baax. Lu mel ni tur Yàlla wi ñuy wax yaa xawiyu. Xawiyu ku ne xam na ne ci kàttan dong lay dox. Xawiyu boo ko adatee xisaab ko moo jàpp 116. Am na benn ayat alxuraan bu ñuy wax wa yazidkum quwwatan ilaa quwwatikum ak fa ahinuuni bi quwwatin, moom laay liggéey ci 116 boobu, boole ko reeneem koy booleel ak sunguf si, jox ko ki bëgg kàttanam dolli mu jëfandikoo ko. Insha Allahu rabbi, fépp fu mën di soxlaa kàttan boppam rek, dana ko na ko bëgg, insha Allah.
Tarkal. Jërëjëf Serigne Malick Sock, am na solo nga xam ne fi nekkoon di ci yaatal. Tarkal la, njariñ la rek, waaye daa am foo xam ne fa laay ñëw nag. Mu di suñu mbokk, mën naa ne waa Leral TV, di suñu naataango. Ñu bokk maanaam liggéey bi. Fa laa waroon a tàmbalee sax bi may commencé sama émission. Ñu ngi leen di jaale ñun waa Personnel bu 221 people. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen di naan sigi leen digaale. Ñi nga xam ne Yàlla moom na leen ci soog boobu, yal na leen Yàlla yërëm te xaar leen àjjana yi gën a kawe te yombal sarax yi ci seen loxo. Ñi koy jaale ñëpp nag, képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci presse, ñu ngi leen koy jaale. Waaye doon na loo xam ne lu metti la, mais nag Yàlla moom su soxlaa ñëpp dañuy ñaan. Waaye coow li bëri na ci tournée président bi lañ nekkoon. Gaa yi ngi naan dëkk bi tàng na fi mu Naan ay lu ne ngi ci biir.
ne ci laxasu daa bëri.
Lan nga ciy wax?
Mu ngi koy sëñ Cheikh, xanaa kay dañuy ñaanal ñi ci faatu, suñu borom wàccee ci ñoom yërmande.
Amiin.
Ci barke Alxuraan. Waaye képp koo xam ne si yaa ngi ànd ak kilifa, rawatina muy président wala muy kilifa gu ñëpp xam, te amoo kaaraange gu wér a wér a wér, moom yaa ngi ci erreur.
Déet waay.
Ndax kilifa yi dañu am ñaari façon kaaraange yu bokkul. Kaaraange gi ci des yow sa bët du ko gis. Geneen kaaraange mooy gaa yi leen dar yor seen sécurité. Yow mi nga xam ne ab journaliste nga, wala ku ànd ak kilifa gi, lu mel ne président Macky, ànd ak moom te amoo kaaraange, lépp lu ko nar a dal ci safaan, ñi gën a wax bopp te amu kenn amu ci kaaraange, ñoom lay dal.
Moom de tournée mi daa tàng gu jër nag. Donc suñu borom mooy jëlaate.
Maanaam xamaguñ ci dara sax. Ndax maanaam sulmaan yi ñuy jëfandikoo, sulmaan yi dafa doy waar. Ba tax na képp ku amul kaaraange di ànd ak moom, yaa ngi ci erreur. Moo xam ngay journaliste, moo xam ngay ministre, moo xam ngay député, te amoo kaaraange, kaar naa da nga gis doy waar.
Sëñ Malick, dogguma la. Bërki démb maa ngi dalal benn sëriñ, ñuy waxtaan ba ne ma sëñ Cheikh, ma ne ko naam. Mu ne ren dina metti de.
Doy na waar.
Rawatina élection yi locales yii di ñëw, mu di yu maire yi di 2024 yi nag waxatuma ci. Mais nee na gis nga travaux yi ñu liggéey, mu di chantier yi nga gis nii nii ñu nekk ci biir Dakar di koy liggéey ci biir réew mi. Nee na guddi la ñuy jóg di fi def ay sacrifice. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne dee gi nag tàmbaleegu de, di nga gis dee ba waaru ren.
Luñ la ci wax rek
commencé nañ di ci gis suñu bët. Lan nga ci wax?
Luñ la ci wax rek maanaam am na luñ ci bàyyi. Fi ne loo defee ne gars yi duñ takk wàllum fas.
Kon da nga koy feelu. Dëgg la wax.
Dëgg wér la wax. Wàllum xëccoo yi. Xëccoo yi lépp la ñuy xëccoo, ndax fi ne nit ñi dañoo toll ci maanaam xëccoo nit ñi.
Ay ñun fuñ jëm.
Léegi bu ñu xëccoo nit ñi nag, lépp lu waay man ci maanaam wàllum fitis, wàllum xam-xam, da koy def.
Lépp ngir jël nguur gi.
Lépp rek ngir jël nguur.
Wala jëlaat troisième mandat
wala jëlaat troisième mandat, wala jëlaat gox ba nga nekk. Ba ci wate ndaw na waa nii sax ñu koy def ñëpp, ku ci mu kaaraange man ko bañ a fekk. Am na it genn kilifa gu ne wax Sëriñ Buub. Sëriñ Buub. Sëriñ Buub.
Waaw.
Na def attention.
Loo bëgg a wax ci moom?
Gaa yi ñi ci kawam. Maa la wax loolu, gaa yi ñi ci kawam ñu ngi koy def yu doy waar. Bu fekkente ne am na safoor, safoor bi koy dawalal na ko xool bu baax a baax a baax. Bu dee mooy dawalal boppam, wóorut, ndax kilifa wóorut dawal boppam. Gaa yi ñi ci kawam. Moom Sëriñ Buub maa la ko wax. Suñ mbokk la nag, nekk suñu mbokkum daara, nekk suñu mbokkum Alxuraan. Yéene wuñ ko dara lu bon. Dañoo bëgg suñu borom sàmm ko, suñu borom aar ko, ba li mu fas yéene liggéeyal waa Sénégal mu def ko ni mu ko bëggee. Waaye gaa yi ñi ci kaw moom Sëriñ Buub.
Waxoo jàmm de.
Waaw.
Ah, kon nag xanaa ñu bala rek nga tàggatoo waale, waaye ngay ñaanal réew mi, di ñaanal ñëpp ñoo xam ne rek ñu ngi yëngatu ci fépp yoo xam ne rek ay maanaam dara mën na faa génn lu leen di lor.
Bu dee ci wàllum kii bi, xam naa sax Fatick, waaye sax xel moo ci génn. Wàllum kiis gi may defar, wàllum examen yi. Ak wàllum ndoxum siti yi may joxe léegi. Wàllum ndoxum siti yor naa ci yu doy waar, ndaxte damaa génnoon ne ci àll bi, doon gëstu xam-xam yu doy waar. Fi mu ne kii bii nii, ci wàllum ndoxum siti lay dox. Ndoxum siti nag bari na lu muy yàqu. Ndoxum siti day yàq kattan, ndoxum siti day yàq ay we, ndoxum siti day lakk aw yaram ba la yaram wi di ñuul. Ndoxum siti day yàq sàkkara ba sàkkara da war dëgëre du ko dëgëre. Bu dee jigéen la, ndoxum siti mën naa tee ma ñaam tu tànk. Lépp ndoxum siti da koy def. Bu dee ci xale yi jàng ci wàllum kiis, dama ci liggéey kiis gu doy waar. Kiis goo xam si képp koo jëfandikoo, insha Allah rabbi, sa xel dana ubbee ko tey, sa xel dana neex bu soobee Yàlla. Bu dee ci wàllum examen, wàllum xëccoo moom, maa ci man moom fii ci Sénégal moom, incha Allah. Xëccoo gu wér a wér laa ci yor moom. Képp koo ko jëfandikoo ci wàllum examen, big bi ci laa koy jàng ëf ko ci. Lépp loo bind yaa jël pay bu soobee Yàlla, ci kaw da ngay nekk incha Allah.
Jërëjëf.